Waa lu tax su ma sañsee di gën di nekk jongama?
Waa tamit ana góor ak di wax ne maaka jongama.
May ma jàmm sa waay, yow lu tax nga soof ta fàtt ma?
Yow gisoo dara sax, góor na góore laa ne sof nga ma.
Sañse yi ma dëkkee tax sa xol di jee nga jéppi ma.
Man ku fekk ma may xool sa sañ sa mbaa du yedd ma.
Sañse kat du jigéen rek la ñel, gisal bu dib sama.
Colka gi dugg góor say waxiina njëkk a bett ma.
Yaa soxor te iñaan góor si dëgg dëgg ñee nga ma.
Yow xanaa bala ma ñeela naw la yow nga sàppi ma.
Man dama bari bës coofe doore sañ sa jàpp ma.
Moo waral nga nuroog faama, est-ce que góor nga tontu ma.
Nekk góor dëgg a tax man jigéeni réew mi topp ma.
Yow tojoo tabaxoo fenn naa jigéen ñi topp ma.
Ñàkk am ku la nopp tax nga jël sa mer mi sippi ma.
Fuñ ko fekk ci as ndaw nga xeeb sa bopp xam nga ma.
Weesu xam li nga nekkee ci koñ bi lenn ump ma.
Tus xamoo ko ci man lut sosog di wër di yàq ma.
Waa waxal fi nga toj tax nga am fitow di yedd ma.
Jërte laajte ne mim réew ba Fuuta ñépp ràññi ma.
Maa ngi gis la ci Facebook nga bind jonge xaalima.
Noo du xaalima xalima bul di yàq tur sama.
Leer na léegi ne xam naa la yaa di way lu yem na ma.
Kenn du yow vision lan fa nekke loolu saf na ma.
Waaye wax nga ma ak dëgg góor du nekk jongama.
Noo ma xam la ñeneen ñee ba tax di wax xarit sama.
Baatu jongama ci góor firin wi moo di jonguma.
Loolu kay dama koy ree sa waa ji yaa ngi dajj ma. Haha, loolu koy dama koy ree sa waa ji yaa ngi dajj ma.